Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Dama leen daan nuyoo rek, bëggee war maa jox cër lu bëri doole, di leen ziyaarati. Tey tamit ma ñëwati si benn star bi nga xamante ne tey li ma leen di waxee sama émission rek muy Guest Star. Ma invité naanaan yi, naanaan ku ko dégg xam na ne kooku mooy Thiat Seck, Parcelles, Guédiawaye, àdduna wër këpp, koo laajte Thiat Seck doo réer. Thiat Seck, ziyaare naa la.
Waaw Sarata, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee, di ziar Sénégal gépp, di bëggee ñëpp, di ziar fi ñu nekk Géejawaay, dëkk fi, juddoo fi, amuñu lu dul Géejawaay. Nekk fii ci Rock Capo, ñu naan ko Mor Ndiaye, di ko tuddee ko Rock Capo. Nekk ci place am bu defee émission bi, di ziar Géejawaay, di nuyu kilifa diine yëpp ñu yàgg fi, di ñaan sama fan si gudd fan ak wér ak kattan, di ñaan balaa bi, corona bi dem ci jàmm. Waaw, ndax ni rek la protégé wu, dajaloo bi ñu koy daw ak di protégé wu rek, di takk max yi, di ñaan balaa bi dem ci jàmm si barke Sëñ Fall, di la ñaanal gudd fan, wér, Sarata.
Amiin.
Sama jarbaat, sama rak, sama lépp. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu waa site bi tamit, di leen ñaanal gudd fan, seen télé bi jëm ba sa kaw ak kaw ak kaw si barke Sëñ Touba. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin, amiin. Waa loolu gis ngeen Thiat Seck nuyoo na, sama xarit, sama mag, sama lépp. Tey ma invité ko si Guest Star. Thiat Seck, fu mu commencé fa laay tàmbalee. Thiat Seck, sànq da nga nuyoo, nga wax corona bi nga xamante ne tey jii dañ doon laam-laamee ne jeex na. Tey dindi woon nañ lépp, ku nekk delluwaat si li nga nekkoon. Mais teewul ne dañoo delloowaat ne nañuy tax mag si tëgg am dara du am. Te yéen ngeen xamante ne ay artistes ngeen. Tey jii soo leen toogee tëggoo leen soirée, tëggoo leen ay xew, ndax ngéwal dina neex?
Non, corona bi moom metti na, dañuy sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla rek, waaye yëf yi moom metti na trop. Ndax nag toog nañ ay 5 mois xaw ma, waaw, ñaata mois toog nañ tëgguñu. Mais teewul ñu ngi sant Yàlla. Dañuy ñaan nag mu dem ci jàmm. Corona bi jeex ci jàmm, ndax metti na daal, metti na ci artistes yi, metti na ci ñëpp, metti na Sénégal gépp ak diaspora bi, si ñëpp la metti. Ñun daal metti na suñ côté. Waaw, metti na trop wax dëgg Yàlla. Buñ sañoon sax mu jeex, buñ sañoon moom suba suba mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Soo leen sañoon suba suba mu jeex. Mais depuis ba mu commencé ba léegi nii ak soirée yi nga doon tëgg, nan la lay def ak xew yeeg yooyu?
Waaw, moo tax ma ne la dafa metti, ndax kenn ku si nekk sa métier. Ñun amuñu lu dul woy, woy lañu am. Woy mooy suñu métier. Xamuñu lu dul woy. Bëgguñu dara lu dul woy. Kon bu demee nii mënatuñoo woy soirée, mënuñoo tëgg jàkkaarloo, mënuñoo tëgg concert, mënuñoo tëgg dara. Kon mooy metti na.
Metti na.
Waaw, trop. Kon dañuy ñaan balaa bi jox ci jàmm.
Amiin, amiin.
Réew mi am jàmm. Ku si buru jug. Ku dara dalul, Yàlla bu la dara dal.
Amiin.
Président Macky Sall am jàmm, ministre mi am jàmm, ñëpp am jàmm. Mais daal metti na trop.
Metti na. Waaw, dégg ngeen Thiat Seck nee na Yàlla na ñëpp am jàmm, président boog yëpp su sañoon tey jii suba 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 ñu ne dem na ba ñëpp nekkaat ci seen sago. Mais Thiat, suñu jógee ci loolu, tey jii depuis corona bi ba léegi ak lan nga denc loo xamante ne tey jii soo ñu ñaanee Yàlla, comme li nga wax rek, su jeexee rek àdduna jëm kanam, ak fans yi tey jii nan la lay sonalee, di la woo fu nekk wala di la sonal naan la Thiat foo nekk, foo nekk? Xam nga ni loolu day metti fans yi, ndax suñu sañoon chaque jour ñuy jàkkaarloo yow nga leen di bégal.
Waaw, mais dañ koy sant suñu borom, xam ne damay déggante ñoom ñu bari, ñëpp nag Thiat namu nañ la, namu nañ soirée yi, namu nañ programme yi. Mais dama leen sant Yàlla rek, nañ leen ñaan corona bi jeex ci jàmm, ndax fan si amuñu seen fay. Ndax metti na ci ñëpp, xam nga. Ndax bu ma sañoon, mooy li ma wax rek, bu ma sañoon suba suba ñëpp dañuy géej, damay géej, samay morom dañuy géej, samay mag dañuy géej, samay papa dañuy géej. Kon nag dañuy ñaan balaa bi jeex ci jàmm. Waaw, metti na daal, ndax soirée yi namu nañ ko, namu nañ programme yi, ndax dañoo yori kër daal. Yor nañuy kër, yori doom, yori soxna. Ñu yorul soxna sax dañuy joxe dépasse.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañuy woy te yoruñu ay soxna sax dañuy joxe dépasse.
Dëgg la.
Kon metti na ci ñëpp daal.
Dëgg la.
Metti na sax si ñu doonul artiste.
Dëgg la.
Kon dañuy ñaan yëf yi jeex ci jàmm rek si barke Sëñ Fallou.
Amiin, amiin, Yàlla na jeex si barke Sëñ Fallou ni nga ko waxee. Aha, mais Thiat, suñu jógee ci loolu, tey jii dañoo jëmoon ci li nga xamante ne tey moom lañ jóge muy Tabaski. Ñu ñaan Yàlla fekkee waat ko déwén mu dàq ren, bu naree ñaaw mu mel ni déwén. Xam nga nuñ koy waxee noonu.
Waaw.
Mais tey dañuy jógee si li nga xamante ne tey yow Wally Seck mi nga xamante ne seen nawle la, artiste la. Mu woo leen, dajale artistes yeeg fecckat yëpp, teral leen, ku nekk mu jox la si xar. Tey ma gis la tey ba mu la joxee xar nga kontaan ba say rongañ tuuru. Léegi moom bu mu la woowee jox la xar boobu, tey jii lan la lay wax, nan la lay def daal bu mu jëlee téléphone am woo la na la kaay jël si sa xar?
Mais Wally suñu rakk la, suñu xarit la. Mu doon rakk ju baax. Moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan rek.
Amiin.
Ndax teraanga la, teraanga ku la ko jox sant ko te gërëm ko rek.
Dëgg la.
Mais teewut am nañ ko, yor nañ ko. Ay xar moom Dama naan biñ doonee xale ba léegi dañuy yari xar, dañoo bëgg musa, damaa yàgg bëgg ay xar.
Dëgg la.
Mais sa nawle bu la wooy dafa la tranga, waaye gërëm ko, sant ko, waxal ko lu baax. Kon Wally, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér ak kattan. Waaw, mu àggale daal. Bu déwénee daal may ñaan, bu déwénee man ma yóbbul ko tranga, defal ni ma defal, bu déwénee ma defal ko lu ko raw. Si barke Sëñ Fall, ndax nit ku baax la. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Waaw, yow tamit da ngaa baax ni nga ko waxee, xam naa ni noonu nga koy defee, ndax bu la waawe waale woowoon, su la neexoon nga siisu daal di toog, ndax bëri na ñu bëri ñu mu woo, ñii dem na, ñii demuñu. Mais yow da ngaa yore sa gétt fii di ko jaay, ah, te chaque année da ngay dugal ay xar di ko jaay, dëgg la wala? Di jaay say xar te teewul ba mu la jógee, ba mu la woowee, da nga def geste bu rafet dem wuyu ji ko. Waaw, tey ba nga dangaa jël sa gétt di jaay.
Waaw, Wally suñu rakk la, suñu xarit la. Xam nga jamono àdduna dara yàggul, te ki la defal teraanga kooku amoo fayam. Wally nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la. Artistes yi nag ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay, waaye moom daa def lu rëy. Ku def lu rëy dañ la koy waxal. Lim def, maa ngi koy ñaan mu koy gën di def chaque année, mu koy def. Te bu déwénee nag man ñaan naa Yàlla li ma defal ma defal ko. Tabaski gii di ñëwaat bu neexee Yàlla. Non Wally, su ma la bettee di nga am problème de. Dinaa la bettee ku yu mag bu neexee Yàlla. Yow jàmm ci yow Wally.
Ah, gis nga de, loolu dafa neex. Thiat Seck borom baax la, borom yoon la, ndax dafa baax, ndax ku baax rek mooy gërëm sa moroomu artiste. Mais Thiat, bu ñu jógee ci loolu di la wax sigil ndigaale ki nga xamante ne tey jii mooy Pape Bool.
Waaw.
Te buñ nee Pape Bool, xamee nañ la Pape Bool yow ak ñeneen ak ñeneen, sama mag Seex, ku nekk jaar si Pape Bool, ndax boobu maa ngi nekk xale bu ndaw si lu ma mën a fàttaliku ngeen ànd. Mais tey bu ñu toogee tey ñu jékki-jékki woo Thiat Seck ne ko Pape Bool génn na àdduna tey, loolu nan la la def ak seen jaar-jaar? Mu bëgg ngeen nga ñëwal ma si tuuti tuuti, parce que loolu daf may neex, ndax ku ne Thiat Seck rek di nga ne Pape Bool.
Waaw Sarata, laaj nga lu am solo, wax nga lu am solo. Pape Bool day sama xarit. Pape Bool mooy rakki Seex Diop. Pape Bool mooy rakki Birane Diop. Pape Bool kooku ajaratu Jooja Caam mooy yaayam. Ma ne ko Pape Bool ajaratu Jooja Caam ay yaayam. Sarata, yaayam ja la ñuy jooy te noppeeguñu.
Dëgg la.
Pape Bool danoo yàgg-yàgg goo xam ne nii Sini Ngom xam na ci dara. Pape Bool yóbbu na ma fu ne, ànd nañ fu ne te dara ñaawul. Ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam, fa mu tëdd Yàlla na yeex, dañ ko fay fekki. Kon na rafet rek, fii kenn dëkk fu ñëppay dem. Yàlla pare na, ndax Modou Bool mi nga xam ne moom laa njëkk a àndal avant Pape Bool, moom it suñu borom da koo jël, te noonu mu ko jëlee noonu la ñuy jëlee.
Dëgg la.
Di ko ñaanal mooy fa mu tëdd suuf sedd ci kawam, muy Modou Bool.
Amiin.
Pire la dëkk moom. Moom it jiga diw ma. Pape Bool danoo yàgg te dara ñaawul. Ñu nekkoon Touba Soura, mu nekkoon fa yor benn néeg, ma nekk sama kër maam di ko fekk, di ànd ak moom di ko jàppale.
Dëgg la.
Kon Pape Bool bu génnee àdduna dana loolu dafa doon loo xam ne lu loolu la, loo xam ne lii daal dañ koy sant suñu borom daal, ndax fii kenn dëkku fi, Yàlla na yeex, ñëppay dem. Dama koy ñaan fa mu tëdd suuf sedd ci kawam. Suñu ànd dafa yàgg te dara musta ñaaw. Kon Pape Bool, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla wéral ko, guddal fanam si barke Sëñ Touba.
Amiin, amiin.
Noonu la demee daal. Pape Bool daal dañ koy ñaan fa mu tëdd suuf sedd ci kawam rek si barke Sëñ Touba.
Dëgg la, da ngaa baax. Waaye ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd mu gënee ko fii mu jóge, Yàlla defaral ko jàmm, may ko malaakal yërmande teeru ko, Yàlla xaree ko àjjanay firdawsi, ndax yaakaar naa ne ku ne Pape Bool te tuddoo Thiat Seck rek kon xamoo leen.
Billaay.
Waaw, suñu jógee si foofu, Thiat Bool nga xamante ne ku ci nekk ne yaakaar naa ne artiste bu jaaru si yow moom, si niñ koy waxee du dem, parce que ku si mel ni Cheikh Gueye, ay ñoom Sidi Diop, ay waxtaan ak ñoom di leen jaarale fu bëri. Mais xale yooyu noonu tey jii ak sa ànd ak Cheikh nga xamante ne tey jii fu mu mësaan a taxaw hoo hoo toj na àdduna, yéen ñaar ngeen déggoo yàgg aan tëgg bool. Te xam nga ne su ma ñëwee foofu sabu ma Ndax am naa lu ma fekkee sa rakk jooju.
Cheikh.
Tey jii nag lan moo dox seen diggante ba ànd too leen loo xamante ne day taxaw sa ginnaaw di la aw? Parce que chaque instant dañ may laaj naan ma Sarata, est-ce que loolu doo ko mës a laaj Thiat Seck wala Cheikh Gueye?
Non, Cheikh.
Te tey nag yow laa njëkk a invité ka Cheikh.
Non, Cheikh sama rakk la. Cheikh ba tey ñu ngi ànd. Moom li liggéey bàyyam, sama papa Cheikh Gueye li liggéey, sama yaay ko daa ceebal. Sama ceebu yaay rek la bëggoon. Te boobu dama xawma ci woon dara, ma màggee sax lañ ma waxoon sama yaay la ma la na ma Cheikh Gueye sa ànd ak moom du hasard. Ma dem dajeeg Pa Lewi Gueye, mu ne ma yow Astou Thiam moo la jur? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndeysaan dégg am lu baax dinañ la dégg de. Papa Cheikh Gueye si boppam mu ne ma sa yaay bu musa añam dama daa tibbal di may ndil. Sa yaay dafa sonnoon daal, boo góorgóorloo di nga àgg fu sori te dinañ la dégg. Cheikh Gueye li ñu boole ay parents, ñu boole ak ay yaay. Abi Pouye yaayam, Yàlla ko Yàlla xaraa jana.
Amiin, amiin.
Suuf sedd si kawam di suñu yaay. Cheikh day suma xarit, di sama xarit, di sama rakk, ñu bokk ndey ak baay. Ndey Gueye di suñu mag, Sarata di suñu rakk, Abdou di sama jarbaat.
Billaay, Abdou sa xarit.
Xam nga ñaaña Gueye di sama Jigéen di sama lépp.
Dëgg la.
Xam nga kon waaw, Franc di suñu mag, di suñu kilifa, Xaadim Gueye, macha Allah ne danduma. Kon Cheikh dañoo bokkul lépp. Ndeye Gueye bëgg ni ma maa jaar këram si biir corona bi ne affaire métti na, dëgër na. Billaay ma woo ko: "Ndey, foo ne?" Mu ne maa ngi sama kër. Ma jàdd këram, mu ne ma, ma ne ko: "Foo leen nekk?" Mu ne maa ngi sama kër. Ma jàdd këram, ne ko yëf yi daa métti, dëgër na trop. Ma jàddee këram, mu yëkkati junni yu bari moo papa. Papa yëkkati junni yu bari jox ma, Ndeye Gueye yëkkati junni yu bari jox ma.
Yaa ko moom.
Cheikh Gueye ba tey dañuy ànd. Cheikh Gueye su ma rakk la. Barki démb bi ma nguur gi indilee sama wàll si xaalis bi, dama ko barki Sëñ Bamba si ñu joxee seen carte d'identité, dama cee boole Cheikh ne Koli jëlal si carte d'identité Cheikh. Bi xaalis bi ñëwee, dañ ko wàññil xaalis bëri yóbbul ko. Cheikh sama xarit la daal.
Ndeysaan, sa rakk la, sa
Sama waay la, ñu ngi ànd ba tey te maa ngi moom ba Bercy, maa ngi moom ba Grand Théâtre.
Loolu neex na.
Xam nga tey léeg-léeg dana ànd ak suma rakk Mbooy. Mbooy nekkoon sama ginnaaw, sama rakk moom it jigadiw ma, doon rakk ju baax, fu mu dem di ma waxal lu rafet te deful ma ko dara. Ñu ànd fu ne Mbooy te jigadiw ma ko. Cheikh Gueye day ànd ak caat di ko dooleel, léeg-léeg ma ànd ak Mbooy sama rakk di ko dooleel, te lépp benn la. Cheikh Gueye bu nekkee ci caat mu ngi ci Mbooy, bu nekkee ci Mbooy mu ngi ci caat. Cheikh Gueye suma rakk la. C'est que léeg-léeg programme yi mooy tombé rek, moo war a tëgg, moo war a jouer rek, mais Cheikh mu ngi ci caat ba tey ndax jigadiw ma. Bi ma nee Fatou Sow moo ne hoo hoo, yëfee saf àdduna.
Ah, yëpp.
Kon Cheikh yow, Cheikh.
Sax ma damaa bëgg sax nga yuuxul ma lool.
Non, Cheikh sama xarit la.
Hoo hoo boobu soo ko yuuxoo, ndax xam naa ne Fatou Fatou moom fu ko waay tëddee déggee rek foo nga sànjee ko.
Tibi bi dibi da da saba dibi da pa di ba di ba da cas te Fatou Sow, Fatou Fatou Sow, cas cas sarata li neex na, waaw waaw, Fatou Sow gaay cas cas Cheikh Gueye bu taasoo mooy Gueye Ndioro cas cas. Waaye Sarata, yow da ngaa baax.
Neex na waay, waa li neex na caat, amal jàmm.
Yow da ngaa baax. Yow sama jigéen nga. Yow danoo yàgg te dara jigéen, dara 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 ñaawul. Yow bi ñuy nekk boobu yàgg na daal. Waaw, di ñaanal aas fa mu tëdd suuf sedd ci koom.
Amiin waay.
Waaw, te loolu démb la, muy sama rak.
Bilaay.
Ngeen doon sëy te sëy boobu dara ñaaw ci.
Dëgg la.
Ba ni ko suñ borom jëlee, kon yow Sarata jàmm rek nga am.
Amiin amiin.
Waaw, yàqoo croisement sam, yàqoo géejawaay, yaroo nga, amoo problème. Liggéey rek nga xam. Fii ñu la fekk ci rok mi Capo, fii ci Géejawaay, en face stade Amadou Barry, en face Brioche Dorée bi. Rok nekk fi tijji fi yàggul, da nga fay nekk di ko jàppale, di ko dooleel. Nga doon xale bu baax. Ñun ne fi may léeg-léeg ma jaar fi di dooleel Rok, muy sama xarit, di sama doomu ndey Mor Ndiaye Rok Capo. Fu mu ne dama fay ne, te fu ma ne dafay ne. Waaw, fii nag mooy Brioche Dorée Rok Capo. Xam nga ñoo ko Mor Ndiaye nag, gars yi di ñëw fii, fii la safe, fii la bagage yi neexee, fii la mbir mi ne. Jaam ñi man nag fii laa koy kal tout le temps. Te suba la lan?
Kii.
Feet la de, suba feet la de.
Waaw, suba la kii.
Du la 15.
Août, waaw.
Suba la 15 août, clavier laay teg fii si ginnaaw ak benn tumba rek. Waaw, waxtaan ak gars yi di teg hamburger ak poulet yi, may waxtaan di woy si suuf. Gars yi suba du yomb. Yàlla na jàmm yàgg. Fi mooy Rock Capo, ñëw leen. Xuma fu ngeen ne, yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg. Xam ngeen ne lii neex na waaye te yàlla bu mu jeex ah.
Waaw, di ñaan jàmm am ci réew mi, di ñaan ñëpp am jàmm. Fii mooy Rock Capo, Brioche Dorée bàyyi na gars yi dañu di jënd. Fi laay nekk tout le temps, doo fi jógee. Sarata fi lay liggéey, caat fi lay ne tout le temps, ndax day sama doomu ndey.
Depuis coronavirus bi, est-ce que amoo ne album bi nga xamante ne tey jii dencal nga ko say fans, loo xamante ne tey jii?
Lu rëy, sama album Papis Konaté joué na ci. Am na loo xam jërëjëf, ndax wax naa ko fépp daal. Papis joué na ci te musuma génn album, te mu ngi waaj, ñu ngi ci. Papis Konaté joué na ci Lamp studio, Lay Diagne studio. Xam nga ñu ngi waajal sax yeneen morceau yoo xam dañuy dem si Jibi Mbaye pour defaraat, ndax album bi daa yàgg.
Dëgg la.
Maa ngi ci de. Ñu ngi ci, maa ngi clip sax fan yii, maa ngi clip lu ma ànd ak Papa Ndiaye Coppet, lu ma Papa Coppet taasul lu neex.
Dëgg la.
Maa ngi koy clip fan yii yëpp. Xam naa clip bi sax léegi mu pare. Mais xam nga yaakamtuñ ko daal, ndax fi ne nii corona bi loo ci génn tamit, corona mun na koo fay. Moo tax ndànk-ndànk rek. Waaw. Géejawaay daal awma seen fay. Mbir mi fan la? Géejawaay la, du feneen. Buñ ci dee teg fan bu fu ci topp dañ naan Pikine Géejawaay Pikine, wala ñu ne Pikine Géejawaay, jeex na. Waaw, affaire bi loolu la. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin. Gis nga Guest Star tey lii la indiloon Thiat Seck, di la wax ne Thiat Seck tey jii yow lan ngay tëjee?
Waaw, yàlla jàmm yàgg ci réew mi rek, ñëpp am jàmm. Sarata nga am jàmm, yàlla defal la jàmm. Waaye waa Diassigui TV, yàlla na seen jàmm yàgg. Xale Diassigui TV, Diassigui TV moo xew ci réew mi. Diassigui TV, man de maa ngi ci Diassigui TV. Diassigui TV moo fi ne. Waaw waaw, ndeysaanam.
Neex na de.
Diassigui TV bu lay defal émission, dañ lay jëndal hamburger.
Maa ñu jëndal la poulet jox la Diassigui TV. Sarata di la laaj.
Waa, lii neexul.
Sarata di la laaj ngay tontu ndeysaan. Diassigui TV, lu yàgg dëgg la. Leele ma waay. Waa Diassigui TV, am leen jàmm, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, merci. Gis nga tey jii sama xarit laa invité woon, sama mag, sama lépp, muy Thiat Seck ci biir Diassigui TV, Guest Star. Di leen wax saa su ne man Sarata noonu laay ñëwee ak yéen si star yëpp, bàyyiwuma benn star. Naan leen kontaanati naa, bégati naa, naan leen ñëpp ba beneen yoon.